Ma ne est-ce que bi Ousmane doon grève de la faim, est-ce que du Diomaye doon yëg xiif gi?
Mën naa nekk.
Ñun toppuñu kenn, Sonko la ñuy topp. Amuñ koo mën a doon nag ak noo mën a toll, amuñ sa complexe.
Man de mën a wàcc Sëñ Tuubaa, élection présidentielle yi jàll, su ma déggoon français wala mën ko bind, may nekk candidat parti bi. Waaw, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, su ma déggoon français wala mën koo lire, may nekk candidat Ousmane Sonko, barke Serigne Touba. Kon
Ñun ngay wax yaay kan? Ñun ñi nga xam ne ay millions lañ fere sa sikkim boobu, yow pour yow sa sikkim bi dañu xàmme la man la wooteel, yow ñun ngay wax yaay kan?
Pour man, depuis l'Azalaï, hôtel Azalaï, depuis boobu mbir yi commencé na di dérouler et Ousmane Sonko était au courant. Peut-être que kàddoom jiitu na ko ci askan wi, mënatu ci dellu ginnaaw, mais jàpp na ne mën na baab frère am ba mu dellu siwaat à la raison, tout simplement, mais ça lui a échappé.
Gis nga, bu dégloo ay Abdourahmane yi nga xam ne mënuñ matuñu maire bay mat député, ministre, bañ dugal ko ci yenn affaires yi, keroog lay xam fii ak 2029 dina mel ni 50 ans ci moom.
Militant Pastef bi gën a tuuti ci Touba, barke Sëñ Touba, moo ëpp Diomaye mérite ci parti bi. Daan wax ne Pastef bu dee am na ko am mérite, mooy ko faatu ba ñàkk sa bakkan ñu suul la. Beneen benn doomu aadama moo ci parti mérite, muy président Ousmane Sonko. Loolu ku ko bañ a dégg dee.
Levée de fonds yi. Est-ce que nit ñi mën nañ mës nañoo cotiser? Est-ce que du Diomaye doon jël xaalisam di joxe?
Waaw, yow man kooku ay waxam man yaa ci des quoi. Ban dama la rus, waaye boo ma laajoon man kooku du ma ci wax. Kooku moo xale bi doog a juddu di wax, ñoom laa yemale seen i wax, barke alxuraani karim.
Xam nga mu commencé. May mun a jëy bii. Ministre de la solidarité. Moo yoroon diaspora. Mu ñëw ba ma ko xëccoog moom ba foqati diaspora ci moom.
Ay.
Man Sonko nommé ko ni ko jiital mouvement des cadres. Xanaa du Ousmane Sonko moo lay defar, moo la jëli, moo la indi, moo la jox diaspora, moo la jox mouvement des cadres. Kon yaa ngi góorgóorlu. Am nga mérite. Parce que lu la Ousmane sant nga def ko. Ba mu bëgg ci yow ba dina la jox leneen. Maa taxawal mouvement des jeunes. Maa taxawal mouvement des femmes. Maa taxawal COPIL. Maa taxawal lii, mais c'est parce que dan la ko sant.
Ça rationnel, toi aussi.
Masiitu riicu diicu muucu nee na Pastef du nit, projet la. Loolu mooy Sidi Vale ko. Waaye yéen ñu may seetaan, man laa jël benn question: bu ñu nee PDS, kan la ñuy wax? Abdoulaye Wade. Bu ñu nee APR, ku ñuy wax? Macky Sall. Bu ñu nee PS, ku ñuy wax? Bu ñu wax Abdou Diouf, wax Senghor wala ñu wax Tanor dem si yàlla si. Bu ñu nee 12 public 10 millions, ku ñuy wax? Barthélémy Dias. Bu ñu nee borom caay gi, ku ñuy wax? Anta Babacar Ngom. Bu ñu nee yàgg baax, ku ñuy wax? Pape Djibril Fall. Waa léegi nga bëgg bu ñu nee Pastef du ñu Ousmane Sonko, loo bëgg a dégg? Projet doo ko dégg de, Ousmane Sonko ngay dégg.
Du jeex de.
Ñaan leen rek ngeen bañ a lekk lu safkaane, parce que da leen di siiculoo, te siicu googee am na ñu koy bañ ci réew mi. Di leen dig daje 18 heures bu jot.
Wax nga ne.
C'est que réalisateur moo nekk sama nopp bi di wax naan ma maafe bu safkaane moo nekk sama xel. Ma ne ko maafe mu safkaane da lay siiculoo rek.
Léegi dama ne man, est-ce que du Diomaye bind livre yi?
Mën naa nekk de.
Diomaye, est-ce que bindul livre yi? Ousmane kaay wax ak ñun. Alaaji, xam nga Ousmane am na image yu guerrier bu gën a garaaw. Mooy Ousmane bi mu génnee ba sol capuche bi.
Sol kagul.
Sol kagul bi. Ma ne est-ce que du Diomaye nekkoon ci biir oto ba, jox ko kagul bi?
Conseil ko naan ko.
Conseillé ko ne ko génnal sol kagul.
Mën naa nekk de.
Parce que xam nga loolu dafa garaaw, image boobu dafa sadigoon. Ousmane mu ne vrai laal jël kagul sotti génn biis bu image boobu sax mën na ñëw ne fare. Ma ne est-ce que du Diomaye moo ko joxoon kagul bi?
Ak bi mu jógee tribunal war def conférence de presse, nu koy gazé cité kër góor gi.
Que du Bi muy foncé noonu.
muy foncé di dem.
Est-ce que du alaaji image Ousmane Sonko bi gën a garaaw ci live bi mooy xar yi nekkoon ci ginnaaw?
Toogee xar yi nekk ci
Tabaski bi Ousmane toogee xar yi. Ma ne est-ce que du Diomaye téye woon xar yi? Parce que
Ani quelqu'un à qui on donne des ordres, des instructions, nga dox ko na mu waree. Looy tiitaru mun a valeur am? Kaay ma limal la li mbir yi di wax. Birame Souleye Diop bi nga xam ne bi ñu créé parti bi jusqu'à ce que ñuy réformer parti bi di def un secrétariat général, il était le numéro 2, il était l'administrateur du parti. Kan moo ko ëpp mérite? El Malick Ndiaye, qui s'est cassé à la communication pour faire connaître le parti, qui a tout fait pour jël suñu leader mettre ko au devant, briefer ko, orienté ko, tey kan moo ko ëpp mérite?
Ay waxam xoolal tollu ma fii. Billaay xasim, maanaam ay pàcc pàcc yi ci patriote yi déglu dugal ci Facebook bi, man yooyu laa ci déglu. Mais bi ma taalee sama télévision muy wax sax, man damaa sappe. Xaw dama pare ci moom àdduna ak alaaxira, dama cee pare. Man Ousmane rek, lu Ousmane wax ci lañ nekk. Ousmane bu ñëwaatoon war na Seydina Mohamed comme ni joxe ñaat moom bu bokkul sax ñu fal ko ko, te bu soobee Yàlla day bokk te day jël réew mi.
90% ci militant Pastef yi bokk Pastef, am carte de membre Pastef, xamuñ lan mooy règlement intérieur parti bi, xamuñ lan mooy texte parti bi. Kenn la ñuy topp boo leen dugal ci politique mooy Ousmane Sonko. Bu ko neexoon tey moom mii, bu neexoon Diomaye tey jii nga dissoudre Pastef, Ousmane Sonko créé parti bu tudd Macky Sall, Sénégal yëpp dellu ci parti boobu. Kon ñun.
Benn doomu aadama bu ñuy topp ci politique bu dul Ousmane. Na ma ko waxee woon ca dernier meeting collectif Mbacké, boo bàyyee politique dimanche midi, midi une minute ma bàyyi politique. Discours boobu dafa valable ci patriote yëpp ci Sénégal. Ñun Ousmane Sonko moo ñu dugal ci politique. Ñaari goro ma jur ma judd ñetteel leen, loolu du ay wax. Kañe kenn góor koo nekk gor, ndax yaayam kañe la, baayam kañe la, mais jikko ji ma baaxul. Gor yu bëree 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 bëri, gor yu bëri ci Sénégal, boo gisee ñu suur politique, discours yi ñu dégg démb doo ko tax ñu suur politique. Mais loolu du prétexte pour ñu war a suur politique. Non, non, dafa war a tax ñu gën a takk, gën a góorgóorluwaat ba ñu dugg ci politique te bokku ñu génn leen ci. Loolu mooy dëgg. Dañoo war a gën a góorgóorluwaat ba ñu dugg ci politique amuñ jikko ju rafet, amuñ ngor, amuñ éthique, ñu génn leen ci. Loolu mooy dëgg. Kon waratuñoo toll fu ñuy yox yoxee wala ñuy yërëmtalu. Affaire bi leer na nañ. Waratuñoo toll débat boo xamante ni amul solo ñu di ko dundal. Li am solo mooy nañ delluwaat ci base bi, wax ak militants yi, massifier parti bi, liggéey pour 2029. Leneen luñ def lu dul loolu ñu ngi tardé suñu temps. Leneen luñ def lu dul loolu ñu ngi tardé suñu temps. Leneen luñ def lu dul loolu ñu ngi tardé suñu temps. Waa Touba dañoo mérito reconnaissance. Reconnaissance boobu muy jigéen ñi, muy ndaw ñi, muy mag ñi. Ndax képp kuy falu wa ilaa nga yaakaar doon président de la République, Touba nga ko xalaat. Dootuñ nangu na nekk benn électoral benn doomu aadama. Mooy nga yaakaar ñu falu, boo eggee toog jàpp sa ñàmb, loolu dootu amat Touba. Jamais de la vie. Moo tax ñu ñëw fi ci période yoo xamante ni élection amul, élection jub siwul. Tey jii may wax ni benn élection amul, benn élection jub siwul. Dañ fay ñëw ngir déglu seen i jàmbat, buñ paree rabonte ko ci kaw. Loolu moo ñu fi indi. Di leen xamal ne Ousmane Sonko dafa gëm waa Touba, yaakaar waa Touba, wóolu waa Touba. Raar na mu def discours politique te tudd waa Touba, raar na lool. Loolu boo gisee mu di ko def mooy ni ko waa Touba def la ko waa benn dëkk deful.
Diomaye recevoir na député yi, moo la gën a xam député yi duñu ay député. Recevoir na leen, mais conseil des ministres après résultat législatif lu mu wax? Remercier le premier ministre. Da koo remercier parce que xam na ne 130 députés jëmm ji rek moom mooy teg ci ay loxoom. Leen nag dafa am loo xam, gis nga, nangu teel a nangu da lay noppal. Gis nga nangu, nit ku nekk li ko Yàlla may, nit ku nekk ak li ko Yàlla may. Yàllaa bind mais nuróolewul, ku nekk am na lu mu la jagleel. Ousmane Sonko bayre ba ngi fi, légitimité baa lépp a ngi fi, mais président bi ci loxo Diomaye la ko Yàlla teg.
Wallaay.
Mu nangul la ko ba fu mu toog danaan ci ndigalu président. Doo ko nangul di bayre bi moom la ko Yàlla jox. Pastef lay xëccoo nga. Su ma doon Sonko damay xëy ne ko léegi am récépissé baa ngi, jëlal parti bi ba 2029 ñu xool kan mooy doon candidat.
Duñ ko def de.
Parti bi rek la soxla ne ko xam fa laay waxee, maanaam mbir mi du parti bi. On parle de la légitimité populaire. Nga yaakaar ni li Ousmane Sonko dajale fii parking Léopold Senghor, ñi fa ñëw ñëpp yor carte Pastef. Mbir mi du carte yi.
Mais Pastef ay sympathisants sax la ëpp nag, wax dëgg Yàlla.
Mais loolu.
Parce que ñoom bi ñu arrêté jaay carte yi mu ngi bëgg a yàgg ak léegi.
Non, xam nga lu tax?
Sympathisants la ñu ëpp.
Dañu mës a seetlu que ni légitimité populaire au parti du dépendrul ci say carte de membre ñaata la, parce que membre actif la ñuy wax, ki nga xam day jënd carte di ñëw ci ay réunion ainsi de suite. Du ñëpp a koy def. Am na ñoo xam ne bu fi may wax ak yow mosuñoo tax teg seen tànk ci meeting. Taxala jour vote 8h30 fekk nañu voté ba ñibbi.
Nekk li nga xamante ne moo continuer di dérouler ba fii ñu toll nii. Pour man mii, pour man keroog interview boobu Pamata mënoon nañ ko résumer, mënoon na def benn activité politique, génn résumer ko en 20 minutes, 25 minutes, 30 minutes et on avance, on passe à autre chose, parce que le Sénégal est en train de trinquer. On doit tey jii xool fan la ñu jëm. Tey dégg nga le premier ministre démb dafa ne day def li nga xamante ne moom moo di bilan 2 ans à la primature. Tey Serigne Gueye Diop qui sort pour te dire que le président de la République va faire également son bilan de 2 ans à la tête du pays. Mais Pape Matar, kon fan lañ jëm ñun?
Ñun yaay kan intéressé wuñu. Ñun Ousmane Sonko bu indi woon benn butéelu ndox sax teg ko ne ñu kii na nekk président de la République, si fi ñu tolloon dañ ko fay def. Te ñun xam nañ nu mu demee. Ñu bëri nga Sénégal dafa tuuti. Ñun na ngeen génnee Macky Sall si dëkk bi sax xam nañ ko, ñëpp ko xam léegi. Parce que man ñun mënuñ comprendre ñu ànd ak Ousmane Sonko, ak Ousmane Sonko détermination bi nekk si moom, radical bi nekk si moom. Macky Sall lu mu def Sénégal yëpp, nga jël avion bi jox ko ko mu dem Màkka, jóge ko fa dem Maroc, ah duy avion ba mu fees ak milliards, muy wër adduna bi di laaj ay secrétaire général bu ONU. Ah nga xam ne am na luñ waxut, luñ xamut, ah loo xam ne lu si bëree bëri ku si nekk si ñun ñemewu ko woon a wax. Mais yow ak Macky Sall lan ngeen déggoo si kaso bi? Yow Ousmane Sonko seen problème commencé wul si biti. Yow ak Ousmane Sonko seen problème, Ousmane Sonko ak Diomaye, ku xalaat ne dafa commencé si bu mu nekkee bu mu bi ñu ko defee président pare, yow xamoo lu xew. Seen problème sa kaso ba la commencé. Te bu si kanamee lépp dana leen, loolu ñëpp a ko xam. C'est que dafay nit day toll foo xam ne du soxla nga di si wax. Ousmane da nga koo jox protocole mu da keroog ba nga bañ leen la sec parrainage jàll na, nga commencé def say affaire. Ousmane bañ ne la génnal si lii nga nekk, nga forcé nekk si la nga nekk. Loolu moo dem ba wër la tënk la muy lobby yooyu moo la doon wax ne bu la soree ñooñu jël pouvoir bi si yow. Fii ñëpp xam nañ ni mu demee. Sëñ bi, yow nag ngay nekkee kaso, ñu ne la candidat nga rek, nga commencé jële di yónnee ba yow ñu jël la. Bu ñu wax loo nag, parce que réew fu mu toll ni defar la laaj, taluñu xuloo. Ousmane nekkul kuy complot, nekkul kuy teg ay protocole ak kenn. La nga nangu ak Macky Sall ba génne ko dëkk bi, yaa toog ci télévision waxal ko sa bopp ne yaa ko jox avion bi. Mënoon nga wax lépp nag.
Mënoon nga wax lépp, mënoon nga wax yow na nga joxee Macky avion bi ak bi nga nekkee kaso, lan moo nekkoon sa relation ak Macky ba nga xamee ne candidat nga. La booleeg ñoom Abdourahmane Diouf, boole la ak ñoom Mimi Touré, moo la boole ak Macky Sall ba nga génn, nga jox ko avion mu dem yoonam. Ousmane yaa moom seen problème dafa commencé, dafa jiitu muy génn kaso, dossier yi teg ko ci taawul bi, nga war ko doxal, mu ne la doxal ko, nga bañ ko. Dafa dem ba sës. Ousmane lii xamoon boo gisee mu doon dund lu métti lu yàgg, Ousmane doon ko dund lu yàgg, Ousmane di dund lu métti, waxu ko. Fii ñu toll tey la doon bañ première année rek coow commencé am. Tànn na la, mënatul dellu ginnaaw, def ay seere. Ousmane tànnu la bi nga nekkee kaso, balaa ñoo def suñu meeting ba Kër Massar la la tànn, ba ngay jooy naa yaay suñu président boobu. Ousmane tànn na la yàgg na, ngay ñëw def di def say théâtre. Mais ñun xam nañ li xew de, militant bi gën a tuuti Pastef xam na li xew. Mais li ñuy Yàlla, li ñuy sante Yàlla mooy décomplexe yi nekk ci militant Pastef. Ñun toppuñu kenn, Sonko la ñuy topp. Amuñ koo mën a doon nag ak noo mën a toll, amuñ sa complexe parce que.
Président Diomaye indi na xar kanam, vrai xar kanamam, waaye nag teewul ministre yi nga xam si ànd nañu kii di président Ousmane Sonko, ñoom ñëpp génn nañ, ku nekk wane fi nga féete. C'est ça, tànk day banku wala mu tàllaliku. Tàllal nañ seeni tànk. Abass Fall tàllal na tànkam, Birame Souleye Diop tàllal na tànkam, ñeneen ak ñeneen tàllal nañ seeni tànk, pour ne pas nekk fi di lim. Mais juste rek li ñu ci mën a jàngat mooy bu président Diomaye taxawee naan nañ dindi personnalisation bi ñuy def autour de kenn nit, moom moo taxaw toujours di wax koo xam si ci 10 ans laa ko bëgg a fal, ci 10 jours mu fal ma. Koo xam si mu ne ko dama duma la mës a wor, ndax dama bëgg sama doom ma ji ma la tudde ma toujours di la jël en modèle devant moom. Man mi la naw ba jël sama yaay, ba jël sama doom tuddee ko sa yaay tamit, kon yow référence nga ci man. Moo taxaw def vidéo ni président Sonko moom mooy le meilleur profil pour être le président du Sénégal. Donc tey nag lépp changé na. Loolu nag mooy politique. Bu ñu bëri dawee politique wala ñu bañ politique, c'est juste à travers ça, parce que yenn réaction, yenn comportement yi moo tax ñu bëri kenn bëggul politique. Boo waxee politique rek ñu ne noo baax na, voilà, parce que maanaam li ñuy bañ mooy dafa am lu muy yàq. Xam nga tey jii le mot ngor, Sénégal bu naan ngor daf ñuy delloowaat ci kàddu yi sëñ Abdou Lahat la woon ak kàddu sëñ Babacar Sy. Sëñ Abdou Lahat dani as gor ñu ngi koy xamee ci ki nga xam si lam la waxoon daaw, bi nga dikkee ren boo ko laajaatee moom la la waxaat. Le président Diomaye am na kàddu yu mu waxoon daaw ba muy def face à la presse, ñu laajoon ko ci président Ousmane Sonko, mu ne na xool fauteuil bi na ko lool ña, parce que sama objectif mooy 2029 ma fal ko mu nekk président de la République. Ren bi ñu ko laajee dañuy waxewu ko woon noonu, di indi ay yeneen explication, ce qui veut dire que ni wax ji changé na. Te sëñ Abdou Lahat dañu woon as gor ñu ngi koy xamee ci ay kàddoom yu daaw ak yu ren yi ñu dëppoo, loolu la ñuy xamee as gor. Sëñ Babacar Sy ñoom nekkoon koo xam si ku amoon ngor la, ku amoon kóllëre la, ndax boo ko présenté nit tey ren bu déwénee boo dikkaatee ci moom mu laaj la kooku, ndax lan am ngor ak mën a sàmm kóllëre, du fàtte démb. Donc loolu nag nekk ay valeurs yoo xam si moom moo taxoon Sénégal tey jii nekk li mu nekk. Valeurs yooyu nag li tax nit ñi topp Ousmane Sonko, je dis bien topp Ousmane Sonko, waxuma topp Pastef, mais topp Ousmane Sonko, parce que valeurs yooyu yëpp ñuy wër ci sénégalais typique sénégalais ak jullit, loolu lañ gis ci Ousmane Sonko. Pastef li mu am moo ëpp militant. Pastef amuli militant. Ñi jënd carte ñooñu amaana sax dañ ni rek noonu lañ mën a jàppe ci liggéey bi, wala soit comme gars yi ñu ngi ci, donc nañ jël pour dooleel leen. Mais Pastef dafa bëri ñoo xam si ay sonkiste lañ. J'en fais partie et j'en connais des milliers et des milliers et des milliers de personnes yoo xam ne si ils sont juste des sonkistes. Ñoom xam lan lañ gëm? Projet bi leen Sonko wax ak la personne de Ousmane Sonko, li muy défendre, li muy incarner ak li muy def. Donc ñoom Ousmane Sonko bis bu wàccee yoonam wala mu tegg tànkam wala mu changer virgule ci li mu nekkoon, ñoom lay njëkk a dajeel, te ñoom ñu naan ko fi ñukk dem wëri leneen. Donc ñooñu nga xam si tey ji, te ñooñu sax la majeure partie Ousmane Sonko moo leen dugal ci politique sax ñu ciy intéressé wu, parce que ñooñu mooy ñi nga xam si Ousmane Sonko moo leen conscientiser à travers ses vidéos yi mu daan def, à travers ses sorties yi mu daan def. Ba tey ji ñoom buñ toogee yow débattre ak yow ci politique, lu leer lan lay wax, te lu leer loolu fan nga ko jële? Mooy ci Ousmane Sonko. Te bu fekkoon Ousmane Sonko dafa mës a wax ñu weddi ay waxam, wala mu wax ñu ne li mu wax du dëgg, wala ñu génnee ay fenam, Là boobaa ñoom ñu bàyyi ko. Mais à chaque fois que mu daan génn wax wala mu def dara sorti, dana indi ay information, dana indi ay preuve, dana indi ay justificatif, dana jox les Sénégalais vraies informations yi ñu am benn niveau d'information boo xam si tey jii ñu dem ba mu mën a fal ay doomu daara, def leen ay député, fal ñu jàngul école, def leen ay député. Lan moo ko waral? Parce que ñooñu dafa dem ba xamal leen lan mooy état, nan lañ ko yore réew mi, nan lañ ko yore, ba ñooñu am les informations. Ba tey jii ñooñu dem di ressourcé wu, ba tey jii bu ñu taxawee wax la sax nga xam ne ñii ñi leen lay wax ñoom ñoo la sax ëpp information. Genre mën nañ jël exemple Cheikh Bara Mbacké, Cheikh Bara Ndiaye, mën nañ jël Cheikh Thioro Mbacké, mën nañ si jël nu mu tuddati waaye ke naan man Ousmane Sonko, Ousmane Sonko lu mu xalaat loolu laa xalaat, samay fàtte tur bi. Donc dafa bëri ñoo xam ne si Ousmane Sonko dafa am lu mu def si ñoom, te loolu mu def si ñoom mu bëri ñu mu ko def ñoo xam si seen kàddu jotewul fi ñooñu jote. Donc ñooñu nag ñoom ñooy massifier ci base bi, ñooy massifier la masse populaire, ndax ñooy wax ak seen waa kër, conscientiser leen. Et li mu am aussi mooy les émigrés ñiy vivre en Europe wala feneen, ñu gis dëkk yooyu ni mu développé, te li leen ko may lu leen dul àq ak yelleef doomu aadama, nekk ay patriote engagé wu, jub, dëggu. Xam nga li mu leen lépp ñu gis ko ci Ousmane Sonko. Ñooñu nag am seen fullay bopp ni nag suñu réew yi duñ nekk fi di liggéey di yónnee suñu waa kër yi, te suñu waa kër yi di def lu leen saf, Sénégal du mës a avancer, ñu continuer si li ñu nekk. Donc da ngeen ñuy fekk ci li mu bëgg, mun leen ko ku nekk dem xoolali boppam. Donc te mën na ni Sénégal lu ci bëri moodu moodu yi ñoo ko yor. Donc yooyu bokk na ci yoo xam si moo tax ba tey ji Ousmane Sonko am li mu am tey. Donc si vous croyez que ni Pastef ay affaire de projet ay lii ak yooyu noonu, fii la majeure partie des gens xamal nañ gëm projet bi parce que li muy Ousmane Sonko moo tax moo porté le projet, indi vision wam teg. Kon donc le projet, c'est la personne, parce que moom la, moom moo ni lii laa bëgg, lii laa bëgg a def, nii laa koy defee, nii laa koy defee. Donc mënuñu wax projet sans parler de qui incarne le projet, qui a pensé au projet, qui a écrit le projet, qui l'a décrit, comment on va l'exécuter, ce qu'on va faire, ce qu'on doit faire, ce qu'on ne peut pas faire. Te li ci gën a neex mooy koo xam si il est véridique, da lay wax li mën a nekk ak li mënta nekk. Mais loolu mosuñu ko am ci politique Sénégal. Lan moo ko tardé? Mooy fen, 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 parce que duñ la wax dëgg, dañuy bëgg sa carte, bëgg nga voter leen, ñu ñëw di inaugurer ay bâtiment yu parewul, di wax ay wax yu àggul, di promesse ay promesse yu mënta nekk, di yëkkati xaalis di la tuur, te xaalis boobu moom la doon defaree dëkk bi, ñu détourné ko dem jox la ko. Donc boo paree léegi après li ñu la promettre yëpp duñ ko mën a def, duñ dara lañ ci du réaliser. Xaalis lañ lay jox nga ne ñoom ñoo fi nekk. Donc bu élection dikkaatee, ñu dikkaat teniraat la les mêmes discours. Yow it nga con, yow it nga nekk benn ku dul xalaat, nga dem voté laat leen ni ñoom ñoo fi tane. Après nga continuer waat si même éternel recommencement boobu noonu. Donc c'est avec tout ça que nit ñi bi Sonko dikkee tey ji dafa éveiller les consciences. Sonko tey ji même bu demoon sax, keneen ku fi mënti dikkaat sax, maanaam day am problème sérieux, parce que li Sonko yee ci askan wi kenn mënatu leen a nelawal. Te aussi am nañ fu lay tànnal seen bopp, te tout sauf Diomaye. Xam nga dañ ne woon Sonko mooy Diomaye, moo tax ñu jël Diomaye fal ko, ndax Sonko moom moo ni fal leen ko, moom moo ni Sonko mooy Diomaye, ni Diomaye mooy Sonko. Ni li tax Diomaye di Sonko mooy jàpp naa ni Diomaye du mës a war, ndax moom moo ma tuddee doomam ba noppi ni ma sama doom ji damaa bëgg di ko jël exemple ci yow. Kon man politique bu ma nalee tàqaleeg yow ma bàyyi politique. Tey jii kooku wax loolu moom moo génn taxaw tey ni président Sonko su ma aran su ma amee confiance ci moom mu nekk premier ministre, alors que la parole qu'il devait dire, ce n'est pas pour président Sonko bu ma amee premier ministre, su ma amee confiance, tant que maa ngi am confiance ci moom day nekk premier ministre. Déedéet, dafa waroon a wax ni Ousmane Sonko dafa am confiance ci man moo tax mu def mu président. C'est ça les paroles qu'il devait dire. Ousmane Sonko dafa am confiance ci yow moo tax mu def le président, mais du yow yaa def premier, du yow Sonko, du yow yaa ko def premier ministre, parce que fa nga toog sax moom moo la fa teg. Kon kooku yow defoo ko premier ministre. Décret ak signature loolu wartu tax nga yaakaar ni la vie tourne autour de toi. Àdduna doxewul noonu. Nit da ngay fàttaliku démb, nit da ngay fàttaliku maanaam li naan li la fal, toujours da ngay fàttaliku li la fal, ndax li la fal boo ko jëlee sàggane ko mu folli la. La vie ne marche pas comme ça. Te nag le temps passe vite. 5 ans, c'est pas du ay décennies. Yàlla nañ 2 ans, donc li ñu dese bëriwul. Lépp lu ñu fi muñoon mën nañ kaa muñaat ba 2029. Beneen bi aussi mooy sénégalais am nañu fulla ak mat goo xam ne si dàq ak lépp ci bokk yam. Fii ak 2029 li fi waaye di yàq moo fi xajul.
Parce que la majorité est avec Ousmane Sonko, mooy Assemblée nationale. Les ministres, la majorité des ministres sont avec Ousmane Sonko parce que ay partisans am la, ñu gëm projet am la, ñu gëm approche am la, politique am. Donc boo ko dàqee, alhamdulilah, mu gënoon ci sax mu dem taxaw fee opposé wu, yow nga def li ngay def yàq sa gouvernement. Mais 2029, vous allez rendre des comptes. Fukki dërëm ku ko ci génnee, lam ni woon fukki dërëm ku mës a génnee fukki dërëm bu ma jël te moom ma ko, fukki dërëm bu ci waaye jël te moomoo ko, da nga ñëw taxaw liyanti ko Sénégalais yi. Yaa bàyyi Macky Sall mu dem, jox ko avion mu dem, yaa ko wax, waaye yow doo dem, doo bouger 2029, doo bouger fenn fenn. Passation de service ngay def ba pare toog yaa ñëpp ñu lijjanti seen cas. Lu fi waay def xoqatal beeg yëpp yi ngeen nekk di wax, gars yi ñu naan ñi ngi commencé waat day wax, gars yi amoon nañ seen i cas ak seen i dossier. Donc bu ngeen deful ndànk, le président Diomaye mën na activé waat manipulation yi ñu doon def wala di tiital nit ñi. Amul problème, defal lu la saf, mais Sonko moom dindi na ci réew mi daw, dindi na ci réew mi guerre, dindi na ci réew mi dee. Loolu moom jeex na ak Macky Sall la woon, mais keneen du fi rayaat kenn, parce que politique bi ak problème yi du fii lañ koy réglé, ci urne yi lañ koy réglé. Ku nekk nag yor nga sa téléphone, mën nga def sa vidéo, nga wax li nga xam ne moo la naqari ci réew mi ak li nga ko gisee. Bu élection jotee, ñëpp ànd dem voté ci, mais 2029, massivement les Sénégalais vont voter Sonko. Sonko moom ñamagun ko te neex na te danañ ko ñam bu 2029.